Ladépêche.sn, le tour du monde en un clic. Service commercial 77 686 60 20 ou le 77 152 61 97. École coranique Nasrul Ouda à Médina Sabakh, une éducation islamique de qualité et une mémorisation rapide du Coran pour vos enfants, en module internat ou externat, au téléphone 77 412 74 53 ou le 78 354 07 76, vous offre votre émission Waxtaanu Koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى نهجهم إلى يوم القيامة. وبعد، أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات بقناتكم المفضلة La Dépêche TV، أحييكم جميعا بأفضل التحية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi ñuy suivre te dañu suivre ci seen chaîne bii ñuy tuddee La Dépêche TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal it jàmm, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay. Parce que yéene dellu si waat seen huitième numéro ci seen émission bii ngeen di ànd ak ñun, muy Waxtaanu Koor. Ngeen ci ànd ak seen mbokku Aliyun Darame Atijani. Di ziyaara mbokku jullit yëpp, di leen ñaanal koorug jàmm, di leen ñaanal koor gu ñu nangu. Yal na sunu Borom defal leen ko te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñaan sunu Borom it may ñu kàttan gu ñu mën a mottalee weeru koor wi nga xam ne fa tabaarakallah commencé nañ ko muy daw ba commencé xam ay fan. Di ñaan sama Borom tabaraka wa taala, lépp lum dige ci koor, yal na Yàlla defal ñu ko, yal na bu mu ñu rëccu. Yal na Yàlla defal ñu ko, yal na bu mu ñu rëcci. Waaye da ko ñaanal al umma al islaami bi yépp. Mbokk yi, mi mel ni waxtaan yépp yi passé indi nañ ci ay mawduaat yoo xam ne jegewante nañ waaye wuute nañ, ci fekkee ne am nga dégg-dégg. Tey nag mawdua bi ñu dikk ak yéen mooy lu ñuy tuddee lan mooy waral fay ci weeru koor. Xam nga waxoon nañu li yàq koor, waaye waxuñoo ne bu yàqu sa koor yàqoo nangama ci war. Léegi nag tey dañ bëgg dikk ak yow ana lan mooy waral fay. Fay nag ci weeru koor dafa am ñaari façon yu ci am, ñaari façon pen, maanaam ñaari façon daan yoo xam ne dafa am ci weeru koor. Benn bi dafay nekk fay rek, te mooy fay simple lay doon, mooy bis ba nga yàqule, bis boobu rek ngay fay. Am na nag beneen boo xam ne lu ñuy tuddee fay la gut àndaat ak beneen boo xam ne mooy gën a métti, mooy yeneen xooraat, leneen daan yu ñuy tegaat, moo xam ca xoor la, moo xam ci joxe lele la, moo xam ca goreel la. Ala kulli xaalin danañ ci yegg si insha Allahu rabbi buñ ca tollee. Waaye tey daal dañuy dikk ak yow ci li nga xam ne daal aji xoor ji su ko defee kooram bu yàqoo fay dong lay war, nga xam ne ni maanaam fay rek rek lay doon, waaye du fay, du kafaara. Loolu lañ bëgg a dikk ak yow tey. Kon tey li ñuy waxtaane mooy ana lan mooy waral fay rek. Mbokk yi, liy waral fay rek ci weeru koor bokk na ci nit koo xam ne nii dafa xoor juum lekk ci bëccëgu weeru koor. Te bu ñëwee weeru koor mooy la ko dalee fa fajar gi xare ba jant bi di fox, fa ba jant bi di soye, diggante boobu la ñuy xoor. Diggante boobu saa bu fi nit ki juumee lekk ci, su boobaa na jàpp ne comme dafa juum. Boo demee ci mazhabu imaamu Maliki, su boobaa moom luy wax mooy kon su boobaa na jàpp gannaaw bu mu juumee ba lekk, na continuer nag bis boobu, waaye su weeru koor wi jotee na jéem a fay li nga xam ne mooy bis boobu mu juum lekk. Naka noonu itam su fekkee dafa juum naan ca, Ci bëccëgu weeru koor, su boobaa it li attem ci mazhabu imaamu Malikin mooy su boobaa na mottali bis boobu gannaaw bu mu yëgee ne moom juum na ci bëccëgu weeru koor, waaye terewul nag bu weeru koor wi jeexee danay fas yéene fay boobale bis. Kon ñaari yëf a ngi noonu, te mooy lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor ci kaw njuumte. Su boobaa loolu fay rek la isa mazhabu imaam Malik wax ne mooy li war aji def jooju nga xam ne def na loolu. Waaye bokk na ci itam liy waral fay, nit ki nga xam ne dafa xoor ci bëccëgu weeru koor, doon soccu wala muy galaxndiku ci biir njàppam, mu yëg ne am na lu ko not jàll. Su boobaa it loolu atteem moom itam atteem koo xam ne dafay fay rek ci bëccëgu weeru koor lañ koy jox, maanaam atteem koo xam ne dafa mel dafa dog tayut ko. Su boobaa lii atteem mooy dafay continuer gannaaw bu mu yëgee ne bi muy soccu am na lu ko not jàll, bi muy soccu wala bi muy galaxndiku am na lu ko not jàll. Su boobaa li koy war rek mooy mu fay bis booba bu weeru koor wa jeexee. Waaye bokk na ci nga xam ne fay dong moo ciy war, nit ki nga xamante ni fa tabaarakallah, rawatina jigéen nekk ci biir weeru kooram, dem ba jant bi di bëgg a sox, donte li ci des ay 5 minutes la sax wala manqué na ko, waaye en tout cas jant bi soogut. Su boobaa moom mu yëg ne kat lii dikkal jigéen ci weer wu nekk dikkal na ko, te mooy deretu réglam, wala mu am ca doom. Su boobaa it na jàpp ne donte bis baa ngi doon bëgg a jeex itam, bis booba moom perdre na ko ala kulli xaalin rek. Su weeru koor wa jeexee buy fay it, boobaa itam boobule bis daf koy fay, donte maanaam li taxoon jant bi so itam bëriwut. Bokk na ci itam li nga xam ne dafay waral fay rek, mooy nit koo xam ne dafa xoor ci bëccëgu weeru koor, ñi dem ba jant bi di bëgg a so, moo xam góor la moo xam jigéen, moom mu jàpp ne jant bi sona te ndegete yoo jant bi sowul, moom mu foog ne jant bi sona, mu lekk naan. Su boobaa kooka lam def njuumte la. Su boobaa dafa fogoon ne lii nangam la te fekk nangam ju fogoon daf ko nax, mooy dafa fogoon ne jant bi sona te jant bi sowul. Kon su boobaa kooku atteem mooy dafay fay rek bis boobu. Fa tabaarakallah, kon itam loolu lu mat a bàyyi xel la. Wala itam waa ji nga xam ne itam dafa dem ba fajar gi di xar, moom mu yeewu foog ne fajar xaragut, mu xëdd xëddam lu baax, naan ba biiram fees, gannaaw gi la door a xam ne moom bi muy def loolu fajar gi xar na. Kon su boobaa lu ko sharia sant, kon loolu lépp si kaw njuumte la ko def. Su boobaa li ko sharia sant mooy bis booba na ko fay rek, waaye du ko kafaara. Kon da ngay gis ne lislaam dina yombal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne sama xeet jéggal nañ leen ñett. Bokk na ci ñu leen jéggal mooy lépp loo xam ne dañ leen forcé na leen def leen ko, wala loo xam ne dañoo juum def ko, wala loo xam ne fàttee waral ñi def ko. Kon nag boo xoolee kii ma wax la wala ñii ma wax leen, boo xoolee kenn ku nekk boo seetee dana dugg ci àtte bu benn, kenn ki dafa fàtte wala njuumte rek moo waral mu def ko. Kon moo tax sharia su boobaa itam li mu koy sant rek mooy su boobaa na fay rek, waaye du kafaara. Kon yii yëpp li may waxal la yenn la ci yi nga xam ne dafay waral fay rek, waaye borom du kafaara. Waaye it xam nga waxoon naa la ci waxtaan yi passé na la, wàccu dafa bokk ci li yàqu koor. Cekkee ne nit ki moo provoqué wàccu mi ba wàccu mi génn, su boobaa lu sharia santaane mooy kooku itam na fay bis boobu rek. Su fekkee ne maanaam moom moo def provocation ba wàccu mi génn, maanaam moo def sabab bi tax wàccu mi génn, su boobaa lu sharia santaane mooy kooku na fay boobule bis, fay rek lay def. Amma nag su fekkee ne koo xam ne dafa juum, kon déglul ba léegi ñaari masala yu jegaate la, maanaam wàccu moo ko dikkal, moom defut benn provocation, xelam moo teey ba si kanam wàccu dikkal ko, wàcc moomu dikk. Déglul différence bi baax, wàcc moomu dikk nga xam ne moom defut benn provocation, balaa muy fay dafay fekk am lu ko not jàll, am lu not jàll. Kon su fekkee ne moom deful provocation, wàcc bi xelam moo teey wala sabab dafa gis loo xam ne ni daal jubuwut ko xelam teey wàccu, su boobaa su fekkee ne wàccu rek te dara jàllut du fay. Su fekkee nag bi mu wàccoo wóor na ko ne am na lu ko not jàll ci biir wàcc moomu nga xam ne tey wut ko, su boobaa ci lay doog a fay dong, fay rek lay def. Amma nag bi nga xam ne mu nit ki moo def provocation, kooku moom comme def nga provocation nekkatu ci sarta muy am lu jàll ak lu ñàkk jàll. Yaa def provocation boo ci génn rek da ngay fay, su jàllee loolu beneen atte la, su boobaa danañ ci ñëw insha allahu rabbi. Waaye en tout cas yaa def provocation boo ci génn rek, su boobaa da ngay sa atte mooy da ngay fay. Kon ñaari différence yi loolu la. Waaye it bokk na ci yi nga xam ne mbokk yi dafay waral li nga xam ne maanaam mooy fay. Su fekkee ne nit ki lañ ko doon tere noonu ci foo ak jigéen yooyu, su fekkee ne dafa juum wala daf ko def di foo ak jigéen ba masi yu génn, masi yu laa waxuma man yu, masi yu mooy liquide boobu di njëkk a génn nit ki avant mani yu di génn. Su fekkee ne loolu dafa génn ci moom gannaaw boo xam ne moom moo doon foo ak jigéen, rawatina soxnaam, su boobaa kooku lu ko sharia sant mooy bis booba moom itam dana ko fay, ndax itam dafa def ay provocation yoo xamante ne Moo koy indil loolu yëpp. Kon daal su boobaa itam moom itam kooku itam li ko shariatul islamiyya sant mooy dafay fay boobule bis. Su fekkoon ne nag mën yu dafa génn, loolu beneen àtte la, insha Allahu rabbi danañ ci ñëw. Kon su boobaa bokk na ci ba léegi yi nga xam ne nii dafay waral li nga xam ne maanaam moom mooy fay nit koo xamante ne nii, nit koo xam ne comme ni ñu ko waxee woon, yii mooy yi nga xam ne dafay waral fay nit koo xamante ne dafa juum lekk, juum naan, wala mu juum sikki sàkk fajar xar na wala fajar xarut, mu lekk, sikki sàkk jant bi sono wala soogut, mu wóor gannaaw boo xam ne wóor na jant bi soogut, man naa moom sikki sàkkee ne jant sono wala jant soowut, moom mu juum lekk, su boobaa gannaaw ga la door a xam ne kat jant bi soogut, kon su boobaa dafay fay. Wala koo xam ne dafa sikki sàkk fajar gi xar na, sikki sàkkul waaye fajar gi dafa xar ba noppi, moom muy doog a jóg jàppoon ne fajar gi xaragut, mu lekk, su boobaa itam kooku atte mooy li nga xam ne maanaam li ko war mooy mu fay rek waaye du ko faar. Wala koo xam ne da ngay sikki sàkk fajar gi xar na wala fajar gi xarut nga lekk ca, su boobaa it fuqaha yëpp lu ñu dëppee mooy kooku itam dafay fay rek waaye du kafaara. Kon mbokk yi, lii mooy li ñu indi leen tey, mooy ana lan mooy waral fay rek te nit ki du fay rek lay def, su boobaa kafaara doo ci topp. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko. Yàlla nangul ñu sunu koor, defal ñu barkeb koor. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.